Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkee ci weeru koor gi. Fas yéene dikkaat ak yéen ci naafile yi nga xam ne suñu son bind na ko ci téeram bi di Qurratu Ayn. Mu mel ni tey jii ci guddik ñeenteel gi, sëñ bi digle nañu naafile li nga xam ne mooy ñeenti rakk. Rakk bu ci ne ñu jàng faatixa benn yoon. Bu ñu noppee ñu teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wa jeex ñetti yoon. Kon ñeenti ràkk la, ràkk bu ci ne ñu jàng faatixa benn yoon. Bu ñu noppee ñu teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wa jeex ñetti yoon. Sëñ bi di wax ni julli gi képp koo xam ne def nga ko, mooy dees na ko bind tiyaaba yi jaamu Yàlla junniy doomu aadama yoo xam ne ñoo ko def, suñu borom nangu leen ko. Te ba tey it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala mu jógee fi nga xam ne fa la doon jullee naafile gi. Kon ñuy delloo di ñaan suñu borom mu kàttan nañu ba ñu def ko te nanguñ suñu koor bi jaahi sayyidi saadaati alayhi xayru salawaati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.